أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة على وحية السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunu mbokk internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fépp fu waay mën a nekk, moo xam Sénégal la wala bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di nuyu sunu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn. Yéen a ngi ci seen biir émission Jamonoy Tey. Tey nag ma daal di dalal sama papa bu baax, ñu koy wax Papa Ali Fédior. Macha Allah, Papa Ali, maa ngi lay nuyu di la ziyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, ñu ngi fay nuyu bu baax a baax sunu doom ji ñu toogal, di am mbégte, kontaan te di toog ci émission bu tedd bu màgg bi nga xam ne defu ko lu dul liggéeyal lislaam. Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Papa, kontaan naa ñëw daal di may wuy si, kontaan naa bu baax a baax. Waaye papa, tey dañuy waxtaanee benn thème bu ama am solo, mooy les belles-mères matérialistes, goro yi nga xamante ne ni ñu ngi ak seen jabaru doom yi ci biir kër yi, waaye dañ leen di nekk di leen xatal ci biir kër yi. Parce que gis nañ que ni da ngay gis ñaari wujju peccago yoo xamante ne nii ñu ngi ci biir kër di sëy, kenn ki peut-être ay moyenam demeewul noonu, ki ci des peut-être Yàlla may na ko koom-koom, mais ki nga xam ne mi ngi ci biir kër gi di sëy, papa, di sonnal gorom, di leen sonnal ay njëkkeem, di togg, di fóot, di raxas, kooku duñ ko respecté, duñ ko jox cëram. Mais ki nga xamante ne nii nag moo yor xaalisam, bu weer deewee rek mu daal di ñëw jënd benn jasineer wala mu jënd benn brodé autriche, indi ko ay gorom, kooku la ñuy gën a fonk, papa.
Waaw Sofietu, jërëjëf, da nga laal lu am solo, muy société. Boo waxee way dencante, da ngay tudd société, waaye da ngay tudd alalu sunu borom tabaraka wa taala. Loolu ku koy def dañ la war a waxaat ak yow, war la yee. War la yee ci xamal la ne dafa am loo xam ne cëru sunu borom tabaraka wa taala la. Sunu borom moo ñu sàkk, moo ñu moom, waaye dafa am fu mu ñu jaarale. Dafa am loo xamante ni sunu borom tabaraka wa taala dafa jékki-jékki daal ne yaa ayyuhan naas. Nga gis ne am na étape boo xam ne mënoon na cee woo doomu aadama yi, mais dafa xam ne lu mel ni dencante, muy ki gëm ak ki gëmul yépp dañ koy def, ndax mooy tax société bi dal. Ki nangoo ki bañ yépp bëgg na am soxna denc. Loolu lu mu jur dañ pour ñu organiser société bi. Moo tax sunu borom bi mu ciy wax ak ñun dafa jëfandikoo yaa ayyuhan naas. Bi mu ko waxee, menuisier bi teg maatoom ci suuf. Nga gis ki doon dawal otoom gaare. Nga gis kenn ku nekk la nga nekkoon seppi sa loxo. Ñu ne ah, nañu déglukat ki bind di borom. Bu ne yéen nit ñi, ñu war koo déglu. Mu ne ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida, waaye wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Mu mel ni sunu borom tabaraka wa taala dafa am fu mu ñu bëgg a woo foofu ci li ngay laaj nii. Mu ne ñu bàyyi leen ma xel de, te ki wax ne bàyyi leen ma xel, ku fu mu ne bàyyi leen ma xel, ñu war ko bàyyi xel. Mu ne ndax seen cosaan démb maa leen bind ci cosaan si seen maam Adama ak seen maam Awa. Ngeen di ñëw di jurante, di former famille ba tey. Ma def ko ngir lan? Ngir ngeen am ay famille, waaye ngir mu yaatu, ngir joxante cër mën a am. Joxante cër boobu nag pour mu mën a am, goro boobu ngay wax, il faut mu bàyyi xel ne dafa am lu sunu borom wax. Sunu borom def ni man seen borom maa sëpp sëy bi. Képp ku ci def loo ci mënti def rek, mën nga ko diggaaleen. Xanaa yëgoo ne Sofia, lu manti am rek, lu manti xew, sëy bi sunu borom tabaraka wa taala moo ko takk ci aras gi ñuy wax faynal umura kullaha bi yadillahi. Nga ne suma inna mimma gada wa xadara. Sunu borom a ko dogal ca azal, ñu soog koo dogal ci suuf, ñu soog a laaj baay bi ndigal soog a jib. Kooku nag ñëw, goro bi ne ci kër gi. Sunu borom daan na la yow goro bu jigéen bi, yow goro bu góor bi, yow njëkke bi ci kër gi, ku mu ci manti doon, yëgal na lépp loo def ci sëy bi te du noonu, man sa borom nga ko digaaleel. Parce que su kenn du goro kenn ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Sunu borom sëy bu mu mënti doon, moom moo koy sëpp, moom moo koy xool, moom moo koy contrôler. Lu ci waay def te waroo ko cee def, sunu borom nga ko digaaleel. Moo tax lu ci waay mënti def, yow goro bi nga xamante ni la ñor mooy xaalis, sa sët bi nga xamante ni sax baayam dafa yor ak sët bi baayam yorul, doo bokk noo leen di téye.
Waxuma la dara sax, waaye dina am kàddu yooyu sërxël yoo xamante dinañ xam ne kii bàyyam dafa yorul.
Yooyu sànni.
Di nga dégg léeg-léeg neex ngénte, neex ngénte luñ ci jublu yeppi ba.
Nga gaaruwaale waa.
Dina am koo xamante ni bis buñ ko ngénte ba pare ci lay xat ci kër gi, dootul yaatu ci kër gi. Loo ko waral? Li taxoon sëy jóg dañ ko fàtte.
Ala.
Fondé société, defar, ñu xam ne kii jigéen la, dafa ñëw ngir am lu muy ëllëg judul fay la bëgg a defar. Nga gis ni ku ne mën na ñàkk a jàng mu am conséquence, waaye jigéen moom bu ñàkkee jàng wala bu ñàkkee taxaw, conséquence bu gën a yokk.
Billaay.
Kon kooku bu ñëwee te dimbale wuñ ko, jàppale wuñ ko. Sofia, xam nga lu wuutale sëyu démb ak bu tey, goroy démb ak goro tey? Gis nga bu njëkk, goro bu jigéen bi ci kër gi jur sa jëkkër, daf lay woo ba nga ñëw, mu ne la xam naa ne sa jëkkër amul, bari lewul, waaye lii am bu ko ko wax sax a wax, dimbandikoo ko.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Oh. Xoolal geste yu rafet yooyu.
Xoolal yu rafet yooyu daan am. Nga dem ci sa yaayu bopp, mu ne la gis nga góor da nga koy muñal, da nga koy dimbale, góor ñi yoruñu, waaye am bu yëg ne sax sa jëkkër yëg ne maa la jox lii, boo demee de ko dimbali ko ci sa kër.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye léegi nag contraire bee am.
Contraire bi la.
Sa yaay danaa la profitool, soo góorgóorluwul mu takki keneen.
Ndeysaan.
Sa goro bi ci kër gi naan lu sama doom am mu jël ko, mënatumaa jot ci sama doom.
Billaay. Te loolu dañ koy dund Sénégal.
Loolu pire.
Dañ koy dund.
Léegi dem nañ ba fàtte sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mi ngi doon wax ak ñun ci foofu, may aaya boobu may wax naan man maa sëpp sëy bi, maa koy contrôler, lu ci waaye def te waroo ko ci def. Xol dafa dem sax ba ne ñu ñaari way dencante yi bu ci safaan duggoon, daan ne bu leen ma woowal am pànk, njëkkeelu pànk li nga xam ne sëyiwul wala mu nga ci këram di sëy wala dem na ba ñëw, bu leen ko dugal ci sëy bi.
Ndeysaan. Ci sëy bi, billaay.
Nijaay ju pànk bu leen ma ko mu ab xulookat, déedéet. Xam nga lu sunu borom wax? Woowal leen ma ñu mën a négocier,
Ndeysaan.
woowal leen ma ñu mën a wax wala rafet. Sunu borom dafa bëgg nit di wax ci nit ñi lu rafet. Mu ne kaa bu nekk woo leen fa ñu rafet, ñu rafet xalaat, ñu daje. Suñu dajee ngir lan? Ñu yéwénal sëy bi.
Yéwénal sëy.
Sunu borom nee na bu ngeen woowee ñu mel noonu, ñu taxaw pour lu yéwénal sëy bi, bu ñu waxee maay nooyal xol yi, lépp delluwaat.
Ndeysaan.
Moo tax goro bi nga xam ne mel na neneen wala am na beneen taxawaay bu dul bi lislaam digle, dañoo war a waxaat ak moom, xamal ne ko lii taxoo sëy bi jóg du yow, waaye am na ñu ci war a soqeekoo. Ñooñu dafa am lu ñu laaj. Société bi da leen a yaakaar ëllëg. Ñooñu du da ngay mere seen yaay ba tax nga yàq seen àdduna, déedéet.
Seen àdduna bi.
Kon su fi daal bu ñuy wax ak kooku, dañ koy wax na dellu si.
Waaw, macha allah.
Fa tabaarakallahu daal loolu la ñu amoon lu ñuy wax si loolu.
Mais kon su ma déggee sa wax, ça veut dire que kon sunu borom mooy sunu goro ñun.
Waaw, sunu borom mooy sunu goro, ndax sëy bi moom moo koy contrôler. Ndax dégg nga li ma la wax léegi, fa innal umura kullaha bi yadillahi suma inna mimma gadda wa xadara, nga soog ne an ak diw ci ndigalu baayam diw wala képp ko jox ndigal.
Ndeysaan.
Kon da ngay xam ne bu mag ñi dañ la ko daan wax, Yàlla sëy bi nga koy takkee ci aras.
Ci aras, waaw.
Waaw, dogal ba dafay jib ci ensemble ba ca kaw, mu soog a wàcc fii ci suuf. Léegi nag li jar a bàyyi xel mooy lan? Mooy sunu borom tabaaraka wa taala bi nga xamante ni digal nañu sëy. Sëy dafay fonder société. Ak mbokkoo dafa dugg ci biir. Mbokkoo googu dugg ci biir moo tax ñu war a wax ak goro yi.
Wax ak goro yi.
Xam nga ne foo sëyi rek mbokk juddu na.
Judd na, waaw.
Léegi mbokk moomu juddu nag, léegi doom ji nga xamante ni ab sët la tey, bi maanaam bi yaayam di sëy si du woon sa mbokk de, waaye sëy si ne jur na fi doom, sët sët la léegi. Mbokk deret daw na, te mbokk sunu borom tabaaraka wa taala moo ko garanti, moo koy laaj ëllëg. Waaye léegi topp nga say intérêt, yebbi ba duunul xëy na, yeb njëkkali lañ ko jox duunul xëy na, wala am na ci koo xamante ni nekku fi comme ni nga ko waxee, la muy am akas néew dina ko dajale ba at mi si lay ñëw jël la ko benn yoon. Waaye am na fi koo xam ne nii moo lay guddil, moo lay bëccëgal, soo wootee moo lay wuyu, soo tilimee moo lay fóotal.
Waaw. Billaay, di la bëccëgal. Kooku nag dañuy jàppee dafa kër ga, oustaz.
Kooku nag mooy ki nga xamante ni dañu jàpp ne moom daal dafay nekkandi rek. Même kële bu ñëwoon ne fi gan, kii moo war a daw ci ay service am, te kii lañ waroon a fonk nag.
Billaay.
Gis nga bu ñuy bàyyi xel ñi ci kaw, nañu bàyyi xel ñi nga xam ne soo feebaree guddi ñooy jóg, lu la metti ñooy jóg, yaay di daw ci yow noo xamee ne sa doomi bopp yi xam nga ne dawuñ ko ci sa kaw.
Billaay. Ñooy jóg, waaw. Dawuñ ko, billaay.
Bi ci gën a yéeme, da ngay gis koo xamante ni dafay jël sët yi nga xamante ni moom la doomam bu jigéen jur, def leen noo xamante ni bokkul ak sët yi nga xam ne moom la doomam bu góor jur te yorul.
Te yorul.
Gis nga, bari na ku dugg ci gaal yi, bari na ku jóg sacrifié wu, bari na ku jóg def loo xamante ni da koy jural xaru. Dara warula ko lu muy li muy dégg ci biir kër gi. Te loolu dem na ba bëgg a yóbbu Sénégal foo xamante ni war ngeen a waxaat bu baax a
Des fois di nga gis sax koo xamante ne nii amul, mais dafay déranger wu ci biir kër gi, ndax ñu ngi koy sànni ay trac, di ko wax wax yoo xamante ne nii neexu ko, di ko gaaruwaale lu nekk rek ñu di ko wax ci biir kër gi. Mais oustaz, est-ce que intérêt personnel boobu nga xam ne ñoom goro yi ñu ngi koy xool ci biir sëy yi, est-ce que sunu borom bi muy bind sëy daf cee jiital alal?
Loolu nag lu jara bàyyiwaat xel la, lu jara waxaat la. Dafa am ku ñëw wax sa maam Roqee Njaay bi nga xamante ni mooy waajuru Serigne Babacar Sy. Bi Serigne Seydi El Hadji Malick ñëwee Ndar, ñu naan ko sa doxandéem bi kenn xamu ko, moom fu mu jóge, moom day amuli bokk ci Ndar Ndar. Mu ñëw ne ko dama bëgg nga wax wan ma samay njëkke ma teral leen.
Ndeysaan.
Ndax ñun li ñu xam mooy ñu wan la sa njëkke nga jël sa dënk jox ko.
Jox ko.
Ndax loolu la ko ay mbokkam di wax. Bi mu ñëwee wax ko ko, mu ne ko jël naa Yàlla muy sa njëkke.
Ndeysaan.
Kon xamoon na ne aada ji ñu sa samp bari na lu muy yàq ci biir sëy yi.
Société bi.
Xoolal kooku ba mu ko defee la mu ko jural.
Ndeysaan.
Mu ne ko ku am njëkke kat da nga koy teral. Comme que Yàlla mooy sama njëkke nag, terrain bi ma doon ci sama wayjur jël naa ko muy saru dënk ma jox ko ko.
Ndeysaan.
Xoola am lanteeg sunu borom tabaraka wa taala. Ñu samp fa zawiya, muy zawiya ba ca Ndar. Njëkke loolu muy sunu borom tabaraka wa taala. Yaakaar naa ne ku am njëkke lu toll ni sunu borom war nga mën a am doom ju toll ni Babacar Sy.
Billaay, radiyallahu taala.
Kon kenn ku nekk war nga jël sa borom tabaraka wa taala teg ko ci sa kanam. Lu jafe-jafe yi tar tar nga jël ko teg ko ci sa kanam. Kon yow miy jigéen nekk ci kër goo xamante ni yaataluñ la ndax sa ñàkk, wala yaataluñ la ndax sa waajur wu jigéen boo xewlee du ñëw ndax amu ko, yaataluñ la ndax sa borom kër lam war a amu ko.
Amu ko, waaw.
Seydina Alioune daf ne tar-tari jamono dimbali ko ci ñaar bu mu ñett. Mu ne bu jamono taree ba tar, mu ne jëlal muñ ak julli nga dimbali ko te sunu borom a ko wax, wastainu bi sabri wa salaati, ndax inna Allaha maa sabirin.
Ndeysaan.
Kon kooku dama koy digal na dimbali koo muñ te xam ne sunu borom rek am mooy wéeruwaay bi. Safiya.
Waa, gis nga sëy yi léegi dafa bëri ay problème, papa. Comme nga nekk sa biir néegu sëy ñu xatal la fa, mais damay wax xale yu jigéen ñi mu gën a góorgóorlu, waaye goro yi tamit nañ jàppale ñi nga xamante ne ñooy xale yu jigéen nekk seen biir néegu sëy yi di sëy, ndax dafa metti torop nga bàyyi sa yaay, bàyyi sa papa, bàyyi sa famille, nit ki ñëw tànn sa doom ne moom mooy doon sama borom kër. Kon kooku am na neneen noo ko war a jàppalee lu dul di ko xatal ci kër gi ak di ko xoolee intérêt, papa.
Moo tax ñu war a bàyyiwaat xel ay ba wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Xoola mbokk daal di judd.
Ndeysaan.
Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana aleykum raqib.
Ndeysaan.
Sunu borom nee na yow mi nga xam ne yaa ngi def yu sew ci suuf, comploté kii nii naam li nga koy waxal sax amul, waaye fexe nga ba jaxase kook jëkkëram.
Amul.
Kii naam li nga koy waxal sax amul, waaye fexe nga ba jaxase kook yaayu jëkkëram. Naam li nga koy waxal amul, waaye fexe nga ba jaxase kook société bi. Sunu borom nee na maa ko sëpp. Li ci am xam naa, li ci amul xam naa. Kon kooku nga xam ne mi ngi jëfandikoo noonu, nañu waxaat ak moom. Nañu waxaat ak moom, xam ne li wér te wóor mooy fii lu fi waay di def nay doon lu wér. Ndax kat yow dafa am fuñ la séntu woon. Yow mi nga xam ne yaay yaayu ki ci kër gi, di yaayu ko góor ki, ñu jël goro jox la. Am nga doom bu jigéen wala am nga mbokk mu jigéen moo xam ne mi ngi sëy feneen, te ndaam ni nga taxawoo kii de bëggoo ko ñu taxawoo ko noonu, Bëggoo ñu maltraité ko noonu.
Billaay. Maltraité ko, waaw.
Kon loo leble fii Man moom lañ lay fay.
Moom lañ lay fay.
Léeg-léeg di nga gis sax sa doom boo xamante ni dem na ba ñëw, taxawaay bii kii am ci kër gi bu ko amoon fële toog fa, waaye amu ko fa, te téye nga ko, géré nga ko, Nangul nga ko lam ci.
Téye nga ko, billaay. Billaay.
Kon xool ci sunu borom tabaraka wa taala rek téye ko.
Kon ban àq moo war seen diggante ñi mooy ki nga xam ne mooy yaayu xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy sëy ci biir kër gi?
Waaw, xale bu jigéen bi nga xam ne mooy sëy si biir kër gi, dañ ne kuy sëy la sa maam Seydi Hadji Malick waxoon. Dafa am ku muy yeb ne ko moo doom boo demee nooy def? Mu ne bu ma demee luñ ma digal ma def, luñ ma tere ma bàyyi. Mu ne ko doom mën a goo sëy.
Billaay.
Mu ne ko sëy boo demee ba xaar ñu digal la nga soog a def, ñu tere la nga soog a bàyyi, mën a goo ko. Mu ne ko papa, nu may def? Mu ne ko war nga góorgóorlu ba xam lañ la fa jaadu nga di ko def balañ la koo sant.
Bala ñu la ko sant.
Waaye war nga góorgóorlu ba xam la fa jaaduwul nga bàyyi ko balañ la koo tere.
Ndeysaan.
Gis nga bu naan li taskunu ilayha, bu mu doon koo xamante ni day doon boo ñëwee sonn, ñëw gën a sonn ci kër gi. Kon dootul lool, dootul li taskunu ilayha.
Bilaay bilaay, kon mawadda beeg raxma bi ñëpp ko war a appliquer.
Moo
Yemul ci diggante jëkkër ak soxnaam.
Ñépp a ci war a
Goro yeeg njëkke yeeg ñëpp a ci war a participer.
Sofia, bu suñu borom di jëfandikoo fa imsaakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsaan. Ki la Yàlla booleel, lu manti xew nag rafetal di dox ci seen diggante.
Bilaay.
Na njekk di dox ci seen diggante. Bul ñaawal mukk jëme ci moom. Mais it bu mu ñaawal mukk jëme ci yow. Ki ñëw am na taxawaay bu ko war. Moom ki ñu yeb, dañ ko yeboon, jox koy bagage, mu fexe war a góorgóorlu ba fii na ko fi dee jëlee.
Ndeysaan. Bilaay.
Te suñu sang ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon inna lil mar'i sitraani alxabru wa zawju.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jigéen war na fexe bàyyi xel, góorgóorlu ba xam ne ci ñaar rek la mën a amee sécurité, du ñett.
Ndeysaan.
Bu dul néegu sëy rek na ko ca bàmmeel jële.
Oh.
Kooku nga xam ne bàyyi na xel ne inna lil mar'i sitraani, luñ ko mënti def, waaye balaa ñëwit dina préparer boppam.
Boppam, ndeysaan.
Sofia, soxna sax dañ ko may ku tàng, ku naqari deret, ku naqaree gérer, ku mel ni man. Ñaaw na, bariwul xaalis, ba pare naqari deret teg ca.
Ndeysaan.
Dëkkul ak baayam. Soxna si léeg-léeg baay bi ñëw fa, waaye benn bis comme que borom kër bi dafa bëgg ginaar lool, di ko ko toggloo.
Waaw.
Bi baay bi yegsee fekk mu sotti te wàccegul, mu jël genn wàll gi jox ko baay bi. Te comme que moom bi muy sëy si fee jëkkëram jubóowul woon ak kenn ci famille bi, ba ci bàyyi boppam bi jubóowul woon, te jigéen war na fexe ba bu ñëwee suude famille bi.
Suude famille bi, yor pusoom di ñëw.
Yor pusoom di ñëw, tas loolu lañ koy doyee. Bi mu joxee baay bi genn wàll gi, bi jëkkër ji ñëwee mu wax ko ko, mu toj noppi, ngaam boy metti ba bëñ ba yëngu. Ci ëllëg sa baay bi jaaraat fi, comme que doom ji la soxla woon te gisu ko woon. Bi mu ñëwee fekk ko mu ŋaaw, mu ne ko yow bi ma fi ñëw démb rek dara jotu la, lan la?
Waaw.
Mu ne ko bi nga fi jógee sëñ bi dafa ñëw, ma ne ko genn wàll ginaar gi yow laa ko jox, mu duma ma ci lu tax joxuma la lépp, te kee daf koo duma woon ci lu tax nga di ko ko jox, te fekk jëkkër jaa ngi toog.
Ndeysaan. Xoolal loolu.
Mu daan ne ko man da reer naa ba suur, li nga ma jox doy na ma. Waaye ci yar bi mu ko yar foofu, bi baay bi demee, jëkkër ji ne ko sama loxo dootu la laal, yar nga ma te duma woo ma.
Ndeysaan.
Gis nga loolu lañ soxla, loolu la ñu doyee jigéen.
Oh, loolu lañuy doyee jigéen.
Jigéen day ñëw fekk doo wax ak say wajur, wala rafetaloo jëm ci say wajur, wala say rakk yu jigéen nang leen téye rafetul, mu fexe di defar di defar ba lépp rafet.
Billaay.
Loolu la ñuy xaar ci moom.
Ndeysaan.
Waaye ndeyu jëkkërit da ngay ñëw mën a goo sëy, mën a goo togg mu neex, mën a goo toppatoo sa jëkkër, mu di la muñal.
Billaay.
Léeg-léeg mu woola ci biir am lu mu la déy, léeg-léeg mu xam ne marché bi naqare na, mu am lu mu yëkkati jox la.
Jox la.
Léeg-léeg say morom xewle mu xam ne sa jëkkër yoru ko, mu jël jox la ne la demal. Léeg-léeg mu yor vaal ci biir sax ne la am ñaw ko sol.
Ñoo solo, billaay.
Lii lañ xamoon li la.
Te léegi goro yu bari macha allah defatuñ ko. Du ma ne ñëpp la, mais am na ñoo xam ne duñ ko def. Ñoom dañuy sonal seen jabaru doom yi ci biir kër gi. Buñ toggee sax bu neexoon ñu ne sa togg bi dafa saf xorom, commencé dal ci kawam. Ñu bàyyi si loolu si xel bu baax a baax.
Am jar na bàyyi xel. Au contraire léegi soo solee lu rafet sax, su waa ji ñëwee mu ne ko li nga jëndal sa soxna ci laa bëgg.
Ci laa bëgg, waaw, indi problème.
Wujje boobu léegi njëkk yi wujjeetuñu ak seen jabaru frère yi, mais léegi goro yi ñooy wujje.
Goro yi ñooy wujje, waaw.
Moo tax metti na trop, Sophie.
Métti na trop papa. Waaye dañuy dem ci beneen question bi, muy est-ce que yebbi dagan na? Parce que dañu gis Sénégal daal nu ñu téewee yebbi dafa métti papa. Dangay gis koo xam dafay sëy ci kër, mu amul moyen, seen situation kër demewul noonu, yaayam mu ngi sonn pour am dépense. Mais tey bu ñu yebbee rek dañ leen di néewal ci biir kër gi, maanaam gëdd bi nga xamante ne nii ñoom waroon nañ ko am ci kër gi dootuñu leen ko jox, parce que lan? Yebbi ba baaxul, dañ leen di xas, di leen saaga, lu ne dinañ ko dégg moom après yebbi bi. Sénégal daal fi ñu teg yebbi papa doon na loo xamante ne war nañ cee waxtaan. Est-ce que yebbi dagan na?
Sophie, bañ ko tuddee yebbe rek, yeb daal moo gën yebbi. Yebbi daal bañ ko tuddee yebbi booba, surtout nag bi ci xew léegi, fanaane ko.
Billaay.
Fanaane ko nga xam ne ki ko fanaanee def fanaan naa yebbi te yebul dara.
Bu demee lu mu jëndee ndékki daf koy të.
Ndeysaan, da koy të.
Te xam nañ si dara bu baax a baax. Te Sénégal gi dem nañ cee dem a dem ba jël ko teg ko ci kanam.
Ca kaw kay.
Léegi bañ ne ko ba léegi pour xew doom juddu, li la sunna santoon, bu bis bi dellusee nga sunnaal ko, léegi defatuñ ko ndax lan?
Dañuy Waaw, di bëtël.
Préparé. Sofia, da ngay gis ne ku jigéen ka ña ngi koy rocciloo, defarul ba jekk ndax da ngay waaj a xew. Goro yi kenn ku nekk yaa ngi yëgle. Li lay wan ne yëpp bi dafa metti, Sofia, dafa am soxna soo xam ne dañ ko ndeyale. Ñu wax ko ne ko sa doom ji ñu la ndeyale woon kat am na doom. Muy xalaat natt bu mu bokkoon mu yónnee fa.
Ndeysaan.
Fépp fu mu bokkoon ñu pour ñu dimbale ko, ñu wax ko bépp teggi lu fu ne mu wax pour ñu teggil ko, waaye mbir mi dëgër lool. Bi xewee dese 3 fan, fi mu toog ci saal bi di xalaat, am xale bu ñëw ne ko: "Tànt diw, sama yaay ma yónni, nee na doom ja kat dellu na." Mu ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Lu tax lim yenn woon mooy yenneeku, ndax mi ngi doon préparé yebbi boo xamante ni yebbi boobu li xam nga su fi lu tax mënu la dagan.
Wallaahi.
Yàq la.
Yàq la, gaspillage la moom.
Te yàq, sunu borom nee na yàqkat yi ñooy allié seytaan.
Xoolal loolu, te conséquences yi ñu ciy dund moo bari, papa.
Bari na bor yi li la ciy topp après. Léegi kii dafa sëy si, Sofia. Bi mu sëy see, Yàlla dogal ne ñëw nañu yebbi. Amuñu at, Yàlla may ko fa gone. Ñu ñëwaat bëgg a yebbi. Léegi bor ya nga xamante ni moom la woon ci céet ga fayaguñu ko. Léegi bori ngénte yi daal di ñëw. Amaana fi nga koñ bi nga dëkkoon, bari na ko toxu, Sofia. Xam nga lu ko tax a toxu? Dañ koo fay ay dañ koo nattal te mënu koo fay bor yooyu.
Fay, waaw.
Moo tax mu toxu. Léegi conséquence yi tàmbaliwul. Am beneen conséquence boo xam ne ni moo gën a garaaw.
Ba ci Ndawtal lu garaaw la, papa.
Ba moo gën a yéeme.
Ndawtal.
Biir kër gi. Léegi biir kër gi sax wujju peccorgo yi nga xamante ni dañ la ndawtaloon. Ndeysaan, Sofia, ñëw ñii, parce que bu ñuy joxe kat da ngeen di bind. Yéen du ngeen bàyyi dara ci Bor la, da nga ñëw bind 10 000 francs laa ko jox.
Loolu bor la.
Bi mu ñëwee fay sama 10 000 francs, tegu ci dara sax, dañ koo xas.
Dañ lay xas, waaw, bi sax sonn.
Léegi loolu commencé wul am conséquence ci dund gi. Léegi ki nga xamante ni gorom yaayu jëkkëram dafa doon bàyyi xel ñu indil ko benn cuubu takk, indil ko benn jesner, indil ko benn borode ak yeneen ya cay topp. Yooyu yëpp kaala màkk comme niñ koy waxee. Mu ñëw toog Ah, yooyu yëpp da ci am.
Takkal la jaaro or. Yooyu yëpp da ciy am de, papa.
Kon mbir mi gën a grave fi ma ko foogee woon.
Dañ lay takkal jaaro or de.
Léegi nga ñëw toog de xaar loolu, xëy na kooka amu ko, dajale moo ki mbokkam kat dañuy daje. Kenn ku ne ndax bëgg lu rafet. Jël lañ am lépp ngir bëgg seen doom am fi jàmm.
Billaay.
Te taxul sax seen doom am fi jàmm. Bi ci gën a garaaw, Sofia, boo dajalee la nga am yaag say mbokk ba ñëw joxe ko, ci suba sañu tàmbali laa xas. Moom de coowam lu bari li, moom de bi mu ñëw lu ñu amoon def nañ ko ci Te defu fi dara.
Dootuñu la respecté di sax ci kër gi.
Waxuma la yow mi nga xamante ni yaay yaayu xale bu jigéen bi, waxuma la xale bu jigéen bi, waaye ay say doom duñu représenté dara ci kër gi.
Duñ fi jar dara.
Loolu nag war nañ ko bàyyi xel te xam ne bu ñu fayloo xale yi nen nen yi ñu tojul. Te loolu kat mi ngi am. Te loolu sunu borom bëgg ko. Gis nga Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon, doom ja Fatima, moom la mayoon Seydina Aliyu rakk ja.
Ndeysaan.
Te Seydina Aliyu wërsëg ba bariwul woon, te jom ja bari.
Ndeysaan.
Sofia, bu sa wërsëg bariwul te sa jom bari, da ngay bañ ko la yeb.
Ah, ndeysaan.
Sayyidatuna Fatima léeg-léeg mu ñëw si baay bi da ko: "Sonn naa, dëbb naa ba sonn, loxo yi wow na, sonn naa ci kër gi, dépense doyul, wutal ma ay jaam sax yu ma mën a dimbale." Moo ko demoon muñ Fatima, parce que xam na la koy may lu baax mooy muñ gi.
Mooy muñ gi, waaw.
Waaye muñ googu lu mu ko jural?
Oh.
Inna Allaha maa sabirina. Kan moo jur sangu ajana?
Loolu la sama sëriñ ba di wax, sëriñ Habib Kébé, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Moom nee na liggéeyu ndey du añub doom, waaye nangub ndey mooy añub doom.
Wallahi lu jara am solo loolu, ndax gis nga kuy test si ci kër gi, di yebbi, di solal goro yi, ñu di ko gërëm ci bitti, di ko defal lu ne, te mënta am doom ju baax.
Si.
Bu ko defee rek ñu naan: "Man de xëy naa, waaye samay doom a gontu." Déedéet, am na lu des. C'est ça, dafa am lu jara bàyyi xel, muy nangu gi nga tudd léegi.
Billaay, nangu.
Gis nga nangu fa muy feeñee du doon fii. Gis nga dafa am ku ne layo bi jeex na. Layo bi jeex na, bu doom yi màggee rek àtte leen.
Ndeysaan.
Gis nga nii laa sëy, jarul wax.
Jarul wax.
Bu noo sëyee rek mu feeñ ci say doom. Dafa am mbokk moo xamante ni foofu ñuy fi lay ñuy daanelee.
Dafay sëy ci biir kër gi, waaye sonal jëkkër ji ci boo ma defalul nangam doo jot ci man. Pour wan ne la aw sëyin dafa jar a rafetal.
Dafa jar a rafetal, waaw.
Te loolu mi ngi xew ci biir Sénégal, Sofia. Boo ma joxul nangam doo jot ci man. Dama la jëndaloo mais chaîne or, jëndagoo ko. Kon doo jot ci man. Mu def ko borom këram. Mu borom kër di naxanteeg moom pour jot ci moom, mu weq ko. Mu weq ko, mu am mettitu biir wu metti. Waaye comme que ñaari soxna la yor, moo aywaat ci keneen ki ne ko fan yi dafa am lu may liggéey si wàllu Yàlla, may ma ñu bañ a jote. Waaye bi mu ayewaatee fee, parce que foofu tamit c'est grave.
C'est grave.
Gis nga boo jotee ak kële xaal boobu day bu ca doom sosoo noonu lay mel. Moo tax ñi agressé bu mu la jaaxal, ca xaal ba ñu sosoo la. Bi mu wutee lam ko waroon a jox ba ñëw jox ko ko, daal di ànd ak moom. Doom ja dem ba am 25 ans, takk soxna. Guddi gi mu takkee soxna, dégg luy yëngu ci ginnaaw, ndeke fas wee tekkeeku. Mu dugg ci biir fas wi weq ko. Mu yuuxu benn yuuxu sedd. Biñ ko waxee baay bi, mu ne xam naa ci baati sàngam la ko wéq. Dee na de. Ñu ne ko noo xamee loolu te tiimoo ko? Mu ne ko way juróom ma fa wéqoon te lu ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom sa fi.
Ndeysaan, macha Allah, Papa Ali, am na solo. Kontaan naa trop nag ci dalal bi nga xam ne dalal naa la ko. Di wax waa Sénégal rek, thème baa ngi noonu, ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax, te xam ni àdduna amul solo, lépp loo fi gis rek dafay jeex. Jàppale leen seen goro yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi di sëy. Goro yi tamit nañu jàpp seen yaayu jëkkër yi, nañ leen jàpp, toppatoo leen, parce que loolu lañ fi am. Ndax sëy dañ na ma wadda la ak wa rahma, yërëmante la, muñalante la. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax. Waaye damay nuyu sama sëriñ ba, sëriñ Habib Kebe, macha Allah, di ko ziar, di nuyu waa daara ja yëpp, di nuyu sama yaay mama Soda Niang ak sama papa Abdou Aziz Dia, nuyu sama njëkke bu baax boobu di Mam Maram Diop, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu sëriñ Bassa Xéewal, macha Allah, di ko ziar, di kontaan bu baax a baax ci moom, di ko baax, di ko oyof, di nuyu sama caméraman yu baax yi ñaawul yi, di leen ñaanal Yàlla, macha Allah, yal na site bi dem ba doon ay télé télé, incha Allah. Papa, looy tëjee?
Waaye li may tëjee rek mooy gërëm la bu baax a baax. Yow sunu doomu bopp nga, sunu xarit nga, sunu soppe nga, kuy rafetlu li ngay def la. Ndax yaa ngi liggéeyal diine, wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla la fa la ca.
Amiin, amiin.
Waaye di nuyu sa caméraman yi bu baax a baax a baax, di leen sa Borom baax lañ, liggéey bi metti na.
Ay borom baax lañ. Ñaaya, yal na ko Yàlla may borom kër bu baax.
Yàlla na ko Yàlla may borom kër bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na doonum ñaareel. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye di gërëm wayjur yi, di nuyu wayjur yi ñu bàyyi, di nuyu waa Tiwaawan yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di nuyu waa site bi yëpp, di ñaan Yàlla nañ ko dégg fu gën a kawe fii. Safiya, bégg nañu, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla jàppale.
Kon émission baa ngi noonu, nee naa leen xéewal bi fii la nekk, muy Xéewal TV. Kon abonné leen Xéewal TV. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.